Ji jabaram rakkam la, maanaam moom ak jabaram ñoo bokku ndey ak baay, te xamu ci dara dara dara. Ndeysaan mbokk yi, histoire bu doy waar, bu yéeme sax. Balaa loolu, ñoo ngi leen di ñaan, bu dee da ngeen a bees bi la seen, ngeen abonné ci Les Voix d'Afrique en wolof. Saa su nekk ñu leen di digtal histoire yu am njëriñ yoo xam ni daaf leen di jariñ. Dal li ni jàmm ci partie 1, histoire liggéeyu ndey añub doom. Góor gi mi ngi wuyoo ci Baye Kanté. Baye Kanté mii, Yàlla dénk na ko genn soxna. Soxna soosu mi ngi wuyoo ci Sukayna. Ñoom ñaar am nan benn bant, maanaam benn doom. Doom jooju mi ngi wuyoo ci Kadeer. Ñoom ñett dong ñoo nekk ci seen kër, muy Baye Kanté, soxnaam si nga xam ne moom moo di Sukayna, ak seen doom ji nga xam ne moom moo di Kadeer. Waaye kilifa kër gi di Baye Kanté, li muy yëngu mooy ak mbay, maanaam saa bu xëyee dem na sa tool ya di bay ba wàccu jot, mu ñibbi si waat si kër gi. Waaye saa bu xëyee dem tool, soxnaam si nga xam ne moom moo di Sukayna lay bàyyi si kër gi. Sukayna mooy fóot, di togg, di paase, di raxas, maanaam liggéeyu jigéen si kër gi Sukayna moo koy def. Ci biir loolu, seen doom ji nga xam ne moom moo di Kadeer, saa bu xëyee wékko nab saagam, dem na sa école ba jàngi. Waaye fan yi ñu nekk nag, dund gu neex la ñuy dund kër ki nga xam ne moom moo di Baye Kanté ak njabootam. Lan moo ko waral? Baye Kanté, bay mi nga xam ne mi ngi nekk di ko yëngu, saa bu xëyee dafay dem sa tool yi di góorgóorlu, di bay, di bay ba gerteem gi daal di ñor, mu deqi. Loolu moo ko may xaalis. Léegi nag boobule xaalis bu dikkee, dafay joxe dépense, waaye dafay yëkkatiwaat xaalis bu weex tàll jox ko soxnaam si nga xam ne moom moo di Sukayna. Sukayna dafay jënd ay ginaar, si guddi gi mu togg, ñu suy dund nekk ci seen jàmm di noos, di ki nga xam ne moom moo di Baye Kanté ak njabootam. Waaye fan yooyu yëpp Baye Kanté noonu la ko jàppee, ndax léegi bari na xaalis, deq na gerte gi. Fan yooyu yëpp tamit nit ñu baree bari su guddi jotee dañuy ñëw kër Baye Kanté, ndax dafay rey ay ginaaram yu bëree bëri, jënd ay boisson, di teral li nga xam ne moo di nit ña fay ñëw. Soxnaam si nga xam ne moom moo di Sukayna tamit bëgg lool si jëkkëram, waaye tamit doomam ji di Kadeer nekk si jàmm, ndax papaam kat fan yi yor na xaalis, te lu jiitu loolu Baye Kanté yorut woon dara, waaye léegi gerte gi ñor na. Fan yooyu yëpp ñu nekk ci seen jàmm di Baye Kanté ak njabootam. Waaye nag jàmm jooju dafay ñëw jeex, moom mi nga xam ne moom moo di Baye Kanté, ndax xaalis bi mu amoon ci gerte gi nga xam ne daat na koy deqi, boobule xaalis dafa jeex. Léegi Baye Kanté kat yoratul ñaar dërëm, ci kër gi lay tëdd, ndax xaalis ba mu jotoon a am yépp noosee na ko. Moo tax léegi yoratul dara, dafay xëy di tëdd ci kër gi, dematul fenn. Waaye loolu nag dafa tàmbalee jur ay jafe-jafe dox ci diggante Baye Kanté ak soxnaam si nga xam ne moom moo di Sukayna, ndax Sukayna dafay ñëw ci moom di ko xamal ni: góor gi, yow kat ba nga deqee gerte yoroon nga xaalis, ñoo ngi nekkoon ci jàmm, ñoo ngi doon noos, xaalis ba jeex na, nga bëgg a tëdd. Waaye bi mu ko waxee loolu, jëkkëram di Baye Kanté daal di koy tontu, daan ni ko: lan nga bëgg ma liggéey? Yow xam nga ni man bay dong mooy sama métier, te nawet bi jeex na, la ma bayoon ci nawet bi gerte la, deqi naa, jaay naa, dund nan, xaalis ba jeex na, lan nga bëgg? Soxnaam ni ko: toogaay daal wurul boroom kër, kon li gën mooy nga jug jàpp ci beneen liggéey, ndax nii kat soo ko continuer dinañ toog bés boo xam ne dinañ fande, maanaam xëy bés boo xam ne duñu ndékki, duñu añ, duñu reer. Baye Kanté daan ni ko: waa baax na, su ma xëyee dinaa dem sa marché ba, xam naa loolu moo fi sës, dinaa xool lu ma jaay ngir am ci dara. Waaye Baye Kanté noonu la xëyee sa suba ga, dem sa marché ba, jënd ay lujum, daa di lalaat di jaay, di jaay, waaye gisul kenn ku ne ko ñaata, maanaam li muy jaay gisul benn client. Bu wàcc jotee mu laali ñëw si kër gi, xëyaat suba delluwaat sa marché ba, lalaat di jaay ay lujumam, waaye kenn jëndul, ndax ñëpp dañ koy romb di jënd si ñeneen, kenn jëndul si Baye Kanté. Baye Kanté ñëw si soxnaam si nga xam ne moom moo di Sukayna, daan ni ko: dem naa sa marché ba di jaay, waaye gisuma kenn ku ni ma ñaata, mënumaa jaay ñaar dërëm, te dama la ko bañoon a wax sax, waaye fan yii yëpp sama yaram bi dafa diis, maanaam damaa jagadi, fan yii yëpp damay forcer di dem sa marché ba di jéem a jaay, man daal xam naa ni mënatumaa dem fenn. Soxnaam ni ko: waa baax na, yow xool naa ni daal liggéey daal budul bay waxoo ci dara dara dara, nii nga bëgg a continuer nag mënta wëy, duma la bàyyi di la seetaane nii, ndax yow su ma la seetaanee Dutuñu am lu nu lekk, dutuñu am lu nu naan. Boroom kër goo xam ne su bay jeexee rek nga aj ëlléeri tëdd si kër gi naan dama feebar. Waaye ki nga xam ne moom moo di Sukayna dafa jàpp ni jëkkëram jooju dafay tappale, feebarul. Waaye ki nga xamante ni moom moo di Baye Kanté tappalewul, dafa feebar, ndax kat bay mee ko jàpp. Baye Kanté fan yu yëpp néegam bi mu tëdd mënu fee jóge, feebar bi di ko gën a sonal, di ko gën a sonal. Waaye saa bu nu xëyee, soxnaam si nga xam ne moom moo di Sukayna dafay ñëw di ko xas, di ko xamal ni dangaa bañ a dem liggéeyi, yow yaa nekk ku bon, boroom kër goo xamante ni da ngay tappale. Waaye ki nga xam ne moom moo di Baye Kanté dafay muñ rek di bàyyi soxnaam suusu nga xamante ni moom moo di Sukayna. Waaye ci biir loolu, ki nga xam ne moom moo di Baye Kanté, feebar gi mu feebar nekk ci ab néegam, dematul fenn. Yii saa dafay bëgg a gis doomam ji nga xam ne moom moo di Kader, waaye su ko woowee ba Kader di ñëw si néeg bi, Sukayna dafay daw téye ki nga xam ne moom moo di Kader, daan ne ko: bu ma la gisee nga dugg si sa néegu papa, dama lay rey xatit. Kii bàyyi naa ko ndax sama kilifa la, waaye dafay tappale, nugguute liggéey, bu ma la gis si néegam. Kader daan ne ko: yaay, baax na. Baye Kanté nag bi mu déggee loolu am lu ko metti ci ab xolom, ndax xam na ni kat soxnaam sii nga xam ne moom moo di Sukayna, ba muy neex ñoo àndoon, waaye tey jii metti na, soxnaam wan ko ginnaaw. Waaye tamit soxnaam yemul ci loolu, daf koy tere doom ji nga xam ni ñoom ñaar ñoo ko bokk jur. Loolu metti na loolu Baye Kanté. Baye Kanté wir si néegam, gën a feebar, sonn lool lool. Waaye soxnaam ba léegi dafa jàpp ni ki nga xam ne moom moo di Baye Kanté dafa bañ a liggéey. Si néeg bi la koy fekk di ko xas, di ko wax wax ju ñaaw, di ko wax ni dangaa tàyyel, dangaa bañ a liggéey, yow yaay boroom kër gu bon. Yal na nu Yàlla musal si jigéen ju bon, ndax soxna si nga xam ne moom moo di Sukayna, kilifaam gi nga xam ne moo di Baye Kanté, ba muy neex mu deq gerte, xaalis bépp ñoom ñaar ñoo ko bokk. Waaye tey jii wéri dina moom Baye Kanté, soxnaam wan ko ginnaaw, boole si di ko xas, di ko wax wax ju ñaaw. Waaye ci biir loolu, ki nga xam ne moom moo di Baye Kanté, këram dafa gën a metti, ndax léegi dafa feebar ba sonn, liggéeyatul, te soxnaam kat saa su nekk mi ngi koy xas, mi ngi koy wax wax ju ñaaw. Léegi kat kër gi dañ koo beru, maanaam si kër gi soxnaam di Sukayna ak doomam di Kader danoo ber seen yoonu bopp. Baye Kanté këram ci néegam kenn du ko seetsi, gisul xarit, gisul am di jàmm, gisul dëkkandoo. Te ba muy neex, ba mu deqee gerteem, daan rey ay ginaar yu baree bari di teg boisson sa guddi, kër gi da daan fees dell. Waaye Baye Kanté yoratul xaalis, yoratul lu mu jëndee ay ginaar, yoratul dara dara. Tey jii feebar na, gisatul kenn. Nit ñi daal buy neex dañuy dikk, waaye bu naqaree ñoom ñëppay daw. Baye Kanté xam na ci dara. Waaye soxnaam si nga xam ne moom moo di Sukayna dafa am lu ko metti lool, ndax këram léegi neexatul. Jëkkëram moo doon wuti, léegi jëkkëram feebar moo ko tëddal. Sukayna si noonu la demee waxtaan ak benn xaritam bu ñuy wax Daba, daan ni ko: Daba, yow de sama xarit nga, man ak yow yàgg nan, waaye nag dama jaaxle lool. Xam nga ni man mii duma génn sama kër, daawuma génn di dem fenn. Li ko waral mooy sama jëkkër ji nga xam ne moom moo di Baye Kanté, la muy bay lum ci am mu néew mu bari ñoo ko doon bokk. Waaye sama jëkkër léegi xàmmeetuma ko, léegi si kër gi lay tëdd. Bu nu waxee mu ni dama feebar, nangatu la dem fenn. Léegi sax dañuy toog, duñu añ, duñu reer. Man maay kolo kolo jox sama doom Kader mu lekk. Waaye daal góor gi fa mu tëdd jugeetu fa, te lépp xam naa ni dafay tappale. Kii daal bu yabu sax mu dee noppalu wala mu may ma baat, man sonn naa ci sëy bi. Commencé wax wax ju ñaaw, moom mi nga xam ne moom moo di Sukayna di ko wax xaritam bi nga xam ne moom moo di Daba. Daba daan ni ko: yow xam nga ni sa jëkkër ji kat dafa yàgg bëgg lu yomb, moom yaakaar na ni liggéey moom nawet dong la, bu nawet jotee mu bay, su bayee ba pare aj ay ëlléeram tëdd. Loolu mënta wëy. Sa jëkkër ji dafay feebar feebar lu dong. Léegi nag man sa xarit laa, li ma lay conseil mooy kii nga xam ne moom moo di Baye Kanté di sa jëkkër, dangaa war a jug si moom. Te moom sax léegi mi ngi màggal, maanaam mënatul lu baree bari, te liggéey bi muy liggéey lim ci am as néew jëriñu leen dara dara ak seen doom ji nga xam ne moom moo di Kader. Kon li ma lay digal Sukayna mooy nga sàkkal ko pexe, maanaam góor gi nga sàkkal ko pexe. Su ko defee alal jim fi bàyyi, yow ak sa doom ji di Kader yéen a koy bokk, kenn du leen yàqal, ngeen dund seen dund. Góor gi màgget na ba pare, même su génnoon àddina sax du wàññi dara, ndax yàquwul, màgget na. Bi mu waxee loolu, ki nga xam ne moom moo di Sukayna daan ni ko: Daba, yow sama xarit nga, waaye kàddu yi nga yëkkati rëy na lool. Daba daan ni ko: man daal lii laa gis, li ma lay digal mooy nga sàkkal ko pexe. Wax ji sax duma la ko nëbboo, ndax yow sama xarit nga. Kii màgget na, demal ci ab sëriñ nga liggéey ko. Soo ko liggéeyee mu faatu, su faatoo buñ defee miraas mi, jenn doom la am, te Kader xale la, daanaka lépp yow yaa koy moom. Moom sax lim am ci alal bëriwul.
Waaye yor na benn tool bu mag boo xam ni fa la doon bay gerte. Tool boobu yow yaa koy moom. Bu ko defee boobule tool mën nga koo jaay ay millions, nga dund sa dund, dund lu la neex. Ki nga xam ne moom moo di Sukayna daan ni ko waa baax na, li nga wax bala moo yàgg dara dinaa ko def. Xool naa ba xool, mais Baye Kanté sama jëkkër la, sonn naa ci ay mbiram. Léegi magal na, mënatu la dem, mënatu la dikk, mënatumaa jàppale, mënta jàppale sama doom. Léegi nag dinaa ko sàkkal pexe, dem ci ab sëriñ sàkkal ko pexe. Su ko defee ma moom toolam bii, daa di koy jaay, daa di am xaalis. Daba daan ni ko waa baax na. Ndeysaan Sukayna ma ngay bëgg a def jëf ju ñaaw, ma ngay bëgg a rey jëkkëram ngir alali àddina. Waaye Sukayna nam ko mëbatee noonu la koy defee, daa di dem ci benn sëriñ, sëriñ boo xam ni mën na la muy def, waxtaan ak moom, daan ni ko sama jëkkër dafa màgget, fi mu tëdd mënatu faa jóge, mënatu la dem, mënatu la ñëw. Dama bëgg daal nga defal ma ko loo xam ni dafay génn àddina, man dama bëgg daal nga reyal ma ko si gàttal. Sëriñ bi daan ni ko aa soxna si, li nga bëgg moom yéeme na di. Ki nga xam ne moom moo di Sukayna daan ni ko man dama lay fay xaalis bu weex tàll laa lay fay, soo mënee defal ma bii la ñaan. Man daal li ma bëgg mooy nga reyal ma sama jëkkër. Soo ko mënee wax ma, ma fay la xaalis, soo ko mënul nga bàyyi ma, ma dem seeti sa morom. Sëriñ bi daan ni ko mën naa ko. Ñu daal di waxtaan ba tënk si ay kàddu. Sëriñ gi daal di koy defal ñaan gi, daan ni ko lii ma lay jox, soo demee da ngay xafe ba sa jëkkër daal di koy naan. Bés bu ko naanee du amaat 2 fan si kaw suuf, maanaam lii moom su ko naanee dafay génn àddina. Sukayna jël googule ñaan, daa di ñibbisi si kër gi. Bi mu dikkee fekk jëkkëram fa mu tëdd sa néeg ba, di ki nga xam ne moom moo di Baye Kanté, mu daal di waxtaan ak moom, daan ne ko xam naa ni feebar nga ba sonn fan yi yëpp nag, maa ngi lay yuuxu, di la xas, di la wax wax ju ñaaw, loolu lépp maa ngi koy jéggalu. Li ma bëgg mooy nga daal di amaat wér, delluwaat si liggéey bi, ndax yow kat yàgg nga noo jàppale, man ak sunu doom ji nga xamante ni moom moo di Kader. Ki nga xam ne moom moo di Baye Kanté daan ni ko ah, li nga wax daal wax ju rafet la, man de lii laay xaar si yow. Man xam naa ni yow nekkoo ko bon, àndandoo yu bon ñoo la bëggoon a yàq. Li ma bëgg mooy nga nekk sama wet, su ma wéree incha Allah ma delluwaat ci liggéey bi, sunu kër dellu am jàmm, dellu neex. Ki nga xam ne moom moo di Sukayna daan ni ko waa baax na, daan ni ko xaaral ma may la ndox. Ki nga xam ne moom moo di Baye Kanté ni ko waa baax na. Noonu la demee, moom Sukayna daa di tàng ndox, waaye bi mu tàngee ndox mi dafa nëbbatu, jël garab gi nga xam ne sëriñ bi jox na ko ko, daan ni ko bu ko naanee dafay génn àddina. Mu jël garab googu ndeysaan def ko ci ndox mi, ñëw fekk si néeg bi ki nga xamante ni moom moo di Baye Kanté, daan ni ko naanal, dafa tàng. Baye Kanté jël ndox mi rek daal di koy naan ci saase. Waaye Baye Kanté bi mu naanee ndox mi ay simili yi néew, Baye Kanté commencé yëg yaram bu diis gann, feebar ba ko jàppoon mel ni dafa yokku. Góor gi commencé lox, commencé lox, commencé waccu. Waaye si biir loolu Sukayna mi ngi koy naxtaan naan ko lalla, di ko dëfal, di ko dëfal. Waaye Baye Kanté noonu la yendoo ba guddi guy dugg, ba nu xëy suba, góor gi continuer di wàccu, di wàccu, di wàccu. Ndax lan? Li nga xam ni Sukayna jox na ko ko googule garab. Waaye yàggul dara ci feebar boobu, moom mi nga xamante ni moom moo di Baye Kanté mujj ñàkk bakkanam. Kan moo ko rey? Soxnaam si nga xam ne moom moo di Sukayna moo ko liggéey, jox ko garab goo xam ni ab sëriñ moo ko ko jox, mu naan ko faatu. Ndeysaan, ginnaaw bi mu génnee àddina, Sukayna di jooy jooy metti lool, daa di woo waa koñ bi, koñ bi ñëpp ñëw. Waaye doomam ju ndaw ji nga xam ne moom moo di Kader, si biir loolu tamit mi ngi jooy, waaye dëkkandoo yi tamit ñu bari di jooy. Si biir loolu ñu daal di defar ki nga xam ne moom moo di Baye Kanté, yóbbu ko armeel ya, denc ko, daal di dikk daal di koy ñaanal. Waaye si sarax si noonu, ki nga xam ne moom moo di Sukayna mi ngi jooy ba mënta tee boppam. Ñu bari si nit ñi ñoo ngi koy yërëm, di ko dëfal, di ko gëmloo ni muñal, li la dal metti na. Waaye Sukayna li muy jooy yëggu ko fenn, moo rey jëkkëram ngir alali àddina. Mbokk yi, fii la ñuy yem ci partie 1 histoire liggéeyu ndey añub doom. Ci deuxième partie bi di ngeen xam dëgg-dëgg soxna si nga xam ne moom moo di Sukayna, ginnaaw bi mu defee jëf ju ñaaw ji, rey jëkkëram ngir alali àddina, di ngeen xam Sukayna fan lay mujj. Waaye tamit ci deuxième partie bi di ngeen xam doomam ji nga xam ne moom moo di Kader fan lay mujj. Kon ci deuxième partie bi fa la lépp di leeree. Kon mbokk yi, foofu la ñu yem ci partie 1 histoire liggéeyu ndey añub doom. Bala moo yàgg dara ñu ñëw ci deuxième partie bi, fa la lépp di xewee. Bu leen fàttee abonné ci bii la seen Les Voix d'Afrique en wolof. Saa su nekk ñu leen di digtal histoire yu am njëriñ yoo xam ni daaf leen di jëriñ. Jërë ngeen jëf.